Tax a jóg moom Basir Gueye, dama bëggoon ngeen ràññee Basir Gueye. Jeunesse bee ko tax a jóg moom Basir Gueye. Xale yee man dama bëggoon ngeen ràññee Basir Gueye. Jigéen ñee ko tax a jóg moom Basir Gueye. Dama bëggoon.
Serigne Babacar Sy, dama ni dugaloo ñu si télé bi rek ñun di fulu. Xam nga ne kooku mooy Diallo, lu mu filmé wul Thiès TV baaxul. Ñii jàmbaar ca waar wa ñooy télé bi njëkk a génn, njëkk a baax. Dama ni ànd ak waa Précis, ñu bokk ndey ak baay di liggéeyal El Bachir. Yéen loo leen filmé dëgg la, jàmbaar ca waar wa, kontaan nañ ci yéen. Dama ni ñoo yëngal jamono, ay télé bi xew ci jamono, ay Précis waa Thiès TV. Bu dul woon yéen du ñu gis nit ñi. Oxo sama jigéen a ngi nii, waaye Diallo jéeri way wi yaa ko moom. Jëlal jëlal lii, ay ci lii El Bachir moo ko waral. Waa Thiès TV ànd ak Abdou Bassir, ay dañuy bégge. Xoolal jar na ko. Ñëwal bu la neexee Diallo, ñëwal li ngay filmé def ko ci temps. Sama jigéen a nge, jigéen ju mën góor, borom Précis pressé woo El Bachir. Fatou Ndiaye ak Adama Ndiaye. Loxo yi, El Bachir kay yegg si na daal.
Adila loxo yi, Adila loxo yi,
Waa Thiès TV ñoo ngi nii teew.
Adila loxo yi,
Ay ca loxo yi, ana awa yi, ana awa yi, ana awa yi.
Adila loxo yi,
El Bachir kay yéen a ko bëgg.
Julali ma waay, julali ma olin waay.
Julali ma waay, julali ma olim waay.
Julali ma waay, julali ma olin waay.
Julali ma waay, julali ma olim waay.
Julali ma yommi yommi, julali ma ta soxpa ji, julali ma bogo kuli, julali ma bedi kuli ma, julali ma olin waay.
Julali ma waay, julali ma olim waay.
Julali ma waay, julali ma olin waay.
Julali ma waay, julali ma olim waay.
Julali ma waay, julali ma olin waay. Julali ma waay, julali ma olin waay. Julali ma waay, julali ma olin waay. Wala koy waay. Julali ma yommi yommi, julali ma ta soxpa ji, julali ma bogo kuli, julali ma bedi kuli ma, julali ma olin waay. Julali ma waay, julali ma olin waay. Julali ma yommi, julali ma ta soxpa ji, julali ma bogo kuli, julali ma bedi kuli ma, julali ma olin waay. Julali ma waay, julali ma olin waay. Julali ma waay, julali ma olin waay. Julali ma yommi yommi, julali ma ta soxpa ji, julali ma bogo kuli, julali ma bedi kuli ma, julali ma olin waay. Julali ma waay, julali ma olin waay. Julali ma waay, julali ma olin waay. Julali ma yommi yommi, julali ma ta soxpa ji, julali ma bogo kuli, julali ma bedi kuli ma, julali ma olin waay. Julali ma yommi yommi, julali ma ta soxpa ji, julali ma bogo kuli, julali ma ta soxpa ji, julali ma olin waay. Julali ma waay, julali ma olin waay. Ngañ di bi ngañ bi xani ngarine. El Basir ko baya xani ngarine. El Basir ko baya xani ngarine. El Basir ko baya xani ngarine. Mba bi ko way jurji. Fulan tere jedu sa era yay kana. E babi ka tere kana ko wanya ora dara. Ti so khana der ma ni so ngala dara.
Foofu suñ mënee libéré foofu tuuti moo gën ñu jàkkaarloog président, waxtaan ak moom, déroulé programme bi. Président, 3 janvier incha Allah, bu président Bachir Gueye nekkee maire Thiès Est, moom mooy nekk maire Fandène, mooy monsieur Bar. Ngeen tàccu seen maire bu baax a baax, may ko doole. Monsieur Bar, l'accueil a été chaleureux. Vous avez réussi le pari de la mobilisation et inchallah vous allez vaincre. Kii fi ne yaa ko fii jëlee, sànni ko ca àll ba, yóbbu ko retraite, parce que gars yi sonn nañu. Waaw. Merci beaucoup Abdou Majib. Loolu ci mënu cee ñàkk, ndax bu ma tuddee monsieur Bar di ndaanaan gi nga mel ni ku ko déggul, bu boobaa boo ko defee sax maa lay mere. Waaye monsieur Bar nag yaakaaruma ni dégg na, ma nga toog di ree rek. Monsieur Bar, li nga ma wax ni ma naa tàmbalee ci jigéen ñi, parce que mag ñi sax bu ñuy ñaan dañuy ñaan am doom bu jigéen taawloo ko. Ki may njëkkee jigéen la goo xam ni ab xaana jigéen goo am fulla la, jigéen goo am fayda la. Waaye Kër Massamba Gueye la dëkk, waaye dafa mel ni waa Kër Massamba Gueye nekkunu fi. Ah, kon dafoo leen, yéen a ngi fi, da ngeen maa faalewul rek, kon baax na. Soxna Rama Gueye la ñuy dugal, Soxna Rama Gueye mooy ñëw.
Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di jiital ci nuyoo bi monsieur le maire El Bassir Gueye, di ci teg monsieur Bar Mamadou Bar, maa la ci teg ci nuyoo bi. Damaa kontaan ba xaw ma lan laay wax. Maa ngi gërëm sama waa dëkk tamit, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo ma gunge ànd ak man ci liggéey bi. Di nuyu waa Ngumsaan, sama mbokk yaa ngi fi, ñoom maam Kumba, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu tamit, di nuyu ñëpp daal, di sant daal, di gërëm, di kontaan daal, xaw ma lan laay wax sax.
Maa ngi sant ñëpp di leen gërëm, di jeetal si nuyoo sant be ngërëm bi suñu président El Bachir Gueye, di ci teg monsieur le maire ak assistance bi toog yëpp. Wax dëgg Yàlla, mbooloo mi bëri na, xol yi fees na, waaye nag di ñaan mbooloo mi li muy bëri bëri yëpp, keroog soir 23 janvier nañ ko reflété ci carte yi ca urne ya. Bu leen ko kenn yóbbul, na ngeen jël raw gàddu ga, ndax dañ fee bëgg a jëlee ñii fi nekk, teg fi monsieur le maire mii toog, muy monsieur Bar. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, wasalaam.
Asalaamaaleykum monsieur le président El Bassir, asalaamaaleykum monsieur le maire Bar. Ñu ngi nuyu képp koo xam ne jóge na ci village te ñëw fi Ngumsaan. Sant nañ leen, gërëm nañ leen, kontaan nañ ci yéen. Wax dëgg Yàlla, nga woote ñu wuyu si la, dara gënu koo ne si àddina. Lii yal na ko Yàlla eggale si daraja Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ah, li may ñaan di ñaan monsieur le maire ak monsieur El Bassir, yal na Yàlla yàggal taxawaay bi, te li ngeen mébét yal na ko Yàlla def si daraja Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu may wax nag si turu waa Ngumsaan la, ndax am na groupement yu bari yu nekk si biir Ngumsaan, muy Khady Thiaw, Sali Khady Thiaw, Wali Jonn ak ñëpp ñi nga xamante ni ñi ngi fi, ak mère Sey Aan ak Coro ak ñëpp daal ñi ngi fii si biir Ngumsaan. Bari na groupement yi nga xamante ne teew nañ fi, bu ma limee dinaa juum, ngeen jéggal ma ku dégg turam fii. Li may wax rek mooy ni dañuy financer jigéen ñi, te financement pour liggéey la. Liggéey nag pour nga ñàkku jariñu, mën see am, jariñ sa njaboot, jariñ sa bopp. Financement yi du pour kuñ ko jox rek nga dem toog sa kër. Dajale leen jigéen ñi, waxtaane leen jigéen ñi, xamal leen ni lii ku lay jàngal nappal moo gën mu lay jox xaalis ngay lekk, ndax xaalis bi ñu leen jox tey pour liggéey la. Ngeen koy ful muy bari, ngeen koy ful muy bari. Bu yàggee bu ñëwee xool ni ñii kat liggéeykat la, dina leen mën a jàppale, boole leen ak bailleur yoo xamante ni du ngeen ci def ay intérêt, du ngeen ci def dara, te di ngeen liggéey. Yaakaar naa loolu mooy mbir mi. Nañu am jom, nañu takku, nañu bàyyi yàq bi. Bu ñu wootee suñu mbooloo, nañu wax ni liggéey moo ñu tax a jóg. Am na lépp façon liggéey boo xam ne mën nañu ko def ci groupe yi mu ñuy avancé, mais bu ñu jël xaalis bi toog si bañ a fay, bañ a ne suñu xaalis la, Duñu fay, nañuy fay chaque weer. Ngeen di daje chaque weer, da ngeen war a daje di diisoo, di maanaam jël xaalis bi di ko tasaarewaat, di ko tasaare ba ñëpp mën see am, ba bu Elbasir ñëwee ngeen am ay millions ay millions, mu mën leen boole ñoo xam ne ay millions ay millions lañ yore. Yaakaar naa loolu mooy mbir mi. Li si des nag mooy élection yi ñu ngi ñëw, ku nekk yaa ngi woote jëmale sa boor, te yaakaar naa nit ki bu la jàppee war nga koo jàpp, bu la joxee kàddoom war nga koo jox sa kàddu, te yaakaar naa kenn du war. Ñun ñëpp ñii do ay góor lañu, ñi nga xam ne noonu lañ ko toppee te mu financé ñu, ñëpp nañ ko jàppale ndax li mu bëgg mu am ko. Loolu daal laa amoon si li may wax, waaw.
Nag yàgg na trop. Maa ngi nuyu président Al Bachir, di nuyu Mamadou Baar, ñu ngi lay nuyu di la sant di la gërëm. Wax dëgg fa Yàlla, lépp lu la président teg sa loxo lu ne yaa ngi koy doxal, guddeeg bëccëg, suba ngoon yaa ngi ci commune bi di dugg di génn di wax ak gars yi, di leen woo téléphone. Ñu ngi lay sant foofu bu baax di la gërëm. Yal nañu Yàlla jàppale ba le 23 ak jàmm ak salaam, ñu fay la sa bor, jël dem ci tenue yi, jël carte Al Bachir ak Mamadou Baar dugal ko ci carte yi. Loolu mooy wax ji, du leneen. Ba le 23 ak jàmm ak salaam ñu battre Ngumsaan bii, loolu lañ bëgg te loolu la ñuy def incha allah. Yal nañu Yàlla jàppale rek. Mënuma wax nag, guleen ma was a wax mbooloo, mënuma wax.
Merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf. Waaye sax ba waxayartu, boo doonoo sa turandoo am way, boo doonoo sa turandoo toj fépp ci lu baax, boo doonoo sa turandoo di nga teg nit ñi foo xam se ni buñ fa tegoo dinañ jaar ci yoon, parce que yaay sa turandoo mooy sëtu Seydina Mohamed. Cheikh Cheikh Samba, vous avez la parole.
Asalaamaaleykum mbokk yi, asalaamaaleykum waa Ngumsaan, asalaamaaleykum ñi nga xamante ne ñoo jóge ci dëkk dëkkaan yi yëpp ñëw fii daje si Ngumsaan tey. Asalaamaaleykum ki nga xamante ne moom moo waral bés bi, muy monsieur El Basir. Ñu ngi lay nuyu di la ziyaara te di la wàccee sa wàccuwaay, ndaxte dégg dong la ñu amoon, waaye bi ndaw ñi demee foofu dem si yow, bu ñu ñëwee àndaale nañu, bu ñu àndaale nag fekk nañu fi, ndax li leen joxoon ba pare déplacé wu xeeboo seeni tawat ba pare ñëw faj ko. Loolu tax na ñu jàpp la ñaari loxo, boole ci njaboot gi jur ñu jàppale la, di ñaan képp ko nga xamante ni jox na la kàddu pour mu jàppale la, ndax nga li nga bëgg ci commune de Fandène à travers monsieur Bara, loolu mu mën a antu. Loolu daal moom bu ñu sañoon moom Yàlla defal ñu ko, te ñu ngi koy ñaan pour ñu defal ñu ko, ndax commencé woon nga def lu baax ñëpp di ko dégg te du woon politique. Kon tey fi tey kooku bu ñëwee ni dama bëgg jox leen ma, kon boo ko joxee lu baax lu mu doon def da koy ful, ndaxte bu yemoon ci li mu am rek mën naa dundal ci njabootam. Waaye lan moo tax mu dugg ci politique? Yéen na ngeen laaj seen bopp lan moo tax monsieur El Bachir dugg ci politique. Ñooñu ñëpp, ñun ñëpp war nañ ko def suñu bopp, ñu xam ni yor dëkk bi moo tax moo waral li mu bëgg a def yëpp ci dëkk bi mu war koo def. Di nuyu monsieur Bara aussi, moom itamit mat na ki nga ko teg, moom toogul, nelawul, yandoorul fenn, fu mu toll mi ngi ak téléphone am di woote, di bëgg mobilisation, di nekk ci liggéey bi, di ko jaajëfal bu baax a baax. Leneen li ci topp mooy dëkk bi. Dëkk bi liñ ci soxla dafa bari, te ñi fi nekk mu war leen defuñu ko, amuñu fuñ koy jooyee. Kon ñun war nañoo jox Bara suñu carte ci commune de Fandène, mu falu, mu ñëw andil ñu ko ci dëkk bi, ndax tawatu dëkk bi dafa yàgg. Ñun am nañ fi poste de santé boo xamante ni daanaka lu Yàlla xam doy na, boo duggoon ci biir da ngay waaru, da nga naan fii du Ngumsaan. Loolu ñu bëgg nag bu la Yàlla mayee le 23 nga toog nga ñëw fii comme niñ la ko waxee, te yow gor ca wax ja nga waxoon, da ngaa ni woon di nga ñëw Ngumsaan ànd ak ñoom gagné élection yi, soppi commune de Fandène. Loolu ba tax ni ñun waa jeunesse yi jël nañ suñu lépp dénk la ko, ndax ñun amuñu woon fi ñu ko doon jooyee, tey am nañ ko, Yàlla may nañu ko, kon ñun dañ ko war a téye. Li ci topp mooy xëyu ndaw yi. Xëyu ndaw yi mooy suñu tawat, emploi des jeunes mooy suñu tawat ñun ñii waa Ngumsaan. Te bi ngay ñëw fii sànq, poussière xaw na laa rey. Poussière, ku fi ñëw moom di nga gis poussière bi, te ñun tamit bëgg nañoo génn ci poussière bi. Te comme Yàlla boole nañu ak yow, te ñun comme nee nañ yow la ñu àndal, Ñi nga xamante ni ñëpp nee nañ Albachir la ñu àndal, bu ñu nax seen bopp. Ñi nga xamante ni nee nañ Baara la ñu àndal, bu ñu nax seen bopp. Nañu dem ci urne ya, sànni xob ya, ñu gañe de ñëw defar dëkk bi, parce que comme moom moo ñu fi téye. Bi ci topp mooy école baa ngi fi, bëgg nañu seem école bi màgg na lool lool, yàgg na fi. Am nañ fi franco arabe nag, am nañ fi jardin d'enfants boo xamante ni jigéen ñi ñoo ko defar seen bopp di ci liggéey. Bi ci toppaat mooy xëyu ndaw yi, dama ciy dellu, ndax yow ni ngay defee jigéen ñi, bu góor ñi doon dajee noonu, ñi nga xamante ni ñoo am métier di def ay rassemblement, nga leen di financer nii, ñi nga xamante ni ñoo bëgg a ubbi atelier ci dëkk bi dinañ ko mën a ubbi, te loolu am nañ ci yaakaar. Ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, monsieur El Bachir. Tey nag la ñu gisante, mais jàpp nañ la bu yàgg. Xam nga koo jàpp bu yàgg te gisoo ko, am na lu Yàlla def ci yow. Bi ci topp mooy madame Sali Dione. Kooku lu nekk nag mi ngi koy jéem ci dëkk bi. Loo ko mën a jàppale rek jàppale ko, ndax moom mii fu ne mi ngi fay dugg ndax ñu am fi dara. Ñi nga xamante ni kii monsieur Bara ñëwoon na fi di def porte à porte, moom mi ngi fii ñëw. Am na groupement boo xamante ni mi ngi dajow nag ñoom, waxtaan nañu, moom mi ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax. Di leen remercier El Bachir, di leen remercier bu baax a baax.
Di leen ñaanal daal le 23 janvier incha allah Yàlla may leen ndam soobee Yàlla. Ñoo ngi gërëm ñëpp, surtout particulièrement waa Ngumsaan. Seen teewaay bi gis nañ ko, ñu ngi koy rafetlu bu baax. Kon di ñaan rek ñu jàppale ñu le 23. Waa Ndufak aussi ñu ngi ci, waa Peyku bu ñu naree lim dañuy juum rek, parce que daanaka ñoom gis nañ lépp ci côté administration bi daal. Ok, maa ngi gërëm ñëpp di leen sant incha allah.
Waa Fandène ñëpp ñu fi teew rek, ci sama kàddu président El Bachir Gueye mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di kontaan ci yéen. Waaye balaa maa jox monsieur Bar, damay jox koo xam si ni man je l'appelle la salvatrice, je l'appelle la protectrice, je l'appelle l'engagée, je l'appelle la déterminée. Mooy ki nga xam ne tey bi mu tëllee rek laa xam ne président kii.
Saa doxin di jayax jayaxi li ma doon wër ay at, di ko sàkku ay at, di ko ñaan ci barkeb Yàlla ak mbaaxu yonent bi, dama koo am muy jigéen ñi ak ndaw yi. Ma yàgg a bëgg ku leen teg loxo, ma yàgg a bëgg ku leen dimbali, ma yàgg a bëgg ku leen gestu. Dama koo am, moo tax may jayax jayaxi di ñamax ñamaxi. Ndax nag tey li ma tax a gën a jayax jayaxi mooy ñi ni woon du fi am ak ñi ni woon du ko def. Tey bi mu ko defee nu ñu def, ñii nga ni duus, ñii ni dënd, bakkan dee ci na dënd. Ñi ni woon du ko def, ñi ni woon du ko man, bi mu ko defee nu ñu def, ñii nga ni nuus, ñii ni nan kim nga nee ci na dënd. Macha Allah, ñu xamante lool, ñu xamante lool. Ndax dans la commune de Fandène fépp fu ñu fi taxaw ni Soxna Mbathio Kare, ñëpp xam nañ Soxna Mbathio Kare. Soxna Mbathio Kare nag day daw di jaayante, waaye di jaayante ndax askan wi, di jaayante ndax jaami Yàlla yi. Man li may am sama njaboot ñoo ma koy jox ëllëg. Lépp lu ma nar a am te politique te bokkuma ko ak jaami Yàlla yi, Yàlla bu ma ko Yàlla may. Daa mel ni nag sama ñaan nga dikk na, ndax yàgg naa fii ci Fandène, carrière naa fi ci politique, waaye lii ma fi am ànd koog sama maire Baar, ñu ànd koog président Bachir Gueye, mu def ko fii ci Fandène. Laaj naa leen kan moo ko fi def. Lu amul seede baaxul. Dama ko ni fépp fu président Bachir Gueye di taxaw, yow da nga fay taxaw, ndax yow yaay njëkk a, yow yaay premier ciblé. Yàlla président Bachir Gueye njëkk a fekk Touba Peku ci coronavirus, fekk la ci couvre-feu, financé la, muy sama président Seynabou Sow. 1 million de francs CFA la ko fekk Touba Peku jox ko fa. Dama ni président, li tax ñu naan la président du hasard, président ngay doon, ndax mënoon ngaa dem kompaloog waa PAMECAS wala nga dem pompaloog waa IMSEC. Li may wax dafa am. Signé contrat, police taxaw, gendarmerie taxaw, nga signé, ñu jox la 20,000, weer wu dee nga fay 24,000. Le 16 fu mu jote boo fayul, PAMECAS dina la fekk sa kër wala IMSEC dina la fekk sa kër. Li may wax bu du dëgg, yéen ñii nee leen ma du dëgg. Loolu am na tey jii Fandène, waaye nag bàyyi leen tëkkale, ndax bu ñuy tëkkale ñaar am na ku man. Le président dafa man.
Di yéen ñëpp ngeen ni ko jàkk te bu leen ko piis. Mooy ki nga xam ni Fu monsieur Bar pikiroo mu naan fay doom, mooy ki nga xam ni dama naan ku rep yaa gis monsieur Bar te gisoo Sali ca wet ga. C'est sa jumelle politique, c'est sa sœur par excellence, mooy xaritam, mooy partenaire am, mooy indi nit ñi, mooy toog ba guddi muy soog a ñibbi, fajar mu xëyaat gunge Bar. Derrière chaque grand homme, il y a une grande dame, mais derrière monsieur Bar, il y a Sali Dione. Merci beaucoup Sali, tàccu leen ma ko bu baax a baax, jërëjëf.